Sëriñ si la ñuy wax mooy donge dañoo dëgër bopp. Nit ki mënuñ def si yow xam-xam ba pare nga ñëw tolloog sa professeur wala nga tolloog sa patron, nga koy jaay affaire. Mais loolu xolam du neex. Parce que métier yombul.
Doo am barke.
Xam-xam yombul. Kon nag ki koy def si yow, yow yaa ko war a gën a bëgg yow.
Jeex na.
Bu ne la 8 heures, xoolal 7 heures demi ñëwal nga toog. Yow yaa ko war a xaar yow.
Volonté ba.
Léegi nag yow su fekkee ne yow tey jii sa professeur dalaa daa jël ni teg ko sa kaw. Mais yow licencié yow bu ñuy am ay zéro yow amal 20 sur 20.
Dëgg la.
Sa parent bu nekkee dafa jël sa rakk teg ko sa kaw.
Lay ñaax.
Yow fexeel ba jom ji nga war a am yow pour am sa ëllëg, ndax ëllëg da ngaa war a nekk baay wala da ngaa war a nekk yaay. Man li ma gëm mooy la laay foo gis man sama avenir.
D'accord. Kese nag.
Sama baay ak sama yaay ñoom li leen waroon def nañ ko ci man, parce que jur rek dafa metti. Comprendre nga? Mënoon nañ la rey, mënoon nga judd doo dund, yépp a ngi noonu. Yu moo tax luñ la mën teg si àdduna pour man mettiwul. Formation la pour man.
Dëgg.
Te maanaam relève la boo xamante ne yow da nga ko war a, da nga ko défi la quoi boo xam ne da nga ko war a relever ëllëg.
Danga ko war a relever loolu mooy solution bi.
Pour man foofu loolu mooy solution bi.
Am na solo. Di nuyu suñu internautes yi bu Sen TV l'officiel sur Facebook. Sayer Gueye ñu ngi lay nuyu. Ali Sawo ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Moom nee na billaahi am na yaay yu bon jur seeni doom ba pare di xool waaw koy bëgg ak koy bañ.
Leen ci gën a. Looloo am.
Bijou li moom it ñu ngi koy nuyu, nee na moom daa jommi wala lu ko dal ndax ñaari peer la fi gis. Xam naa yow ak peer lay gis nii.
Réew mi yàqu wala jikko ya yàqu.
Double rôle.
Sëñ Fallou Diop pap neen ma ngoone fi muy waxee daa sut seen tolluwaayu xel.
Ndeysaan. Waaye billaay niveau yi ci niveau bi la.
Niveau yi.
Ci niveau bi la.
Waaw, loolu la wax.
Background.
Background bi. Moussa Dia moom nee na mi wewtima mi naani gonga, xam naa mi wewtima
Tukulóor.
Ndeysaan waaw.
mooy namoon naa leen, xam naa ñu nit loolu la bëgg a wax ci li ma xam ci wewtima.
Ndeysaan.
Donc ñu ngi koy nuyu moom it bu baax a baax di ko ziar.
Ndeysaan.
Lamine Prési ñu ngi koy béggee bu baax a baax, mi ngi rafetlu.
Lamine Prési mu ngi may woo sànq ndeysaan, ndeysaan mi ngi message.
Moustapha ñoom itamit ñëpp ñu ngi rafetlu. Université du mariage diine ak jamono mi ngi félicité émission bi, nee na humour et enseignement.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Seulement que moom dafa tontu Mactar Gueye bi nga xam te ne papa yaa ngi koy ne sànq na tontu.
Ndeysaan.
Maxraa Gay ba.
Mactar Gueye xam nga moom moo laajte woon sànq question bi.
Ah, bi nga doon wax.
Waaw, mais amul fit.
Waaw, mais ki tontu na ko moom la.
Waaw, mais amul fit, warul woon bàyyi keneen di ko tontu.
Waaw, daw na. Xoolal ki ka tontu sax, xoolal.
Dugg ba pare, mais la ma tax sax ngay tudd turam?
Déedéet, xoolal, déedéet.
Non, waroo ko tudd.
Daa posé question.
Waaw, ki ka tontu xam nga.
Ndax comme amul courage kii bu ko may buzz.
Xoolal ki
Boobu kii xamu ko woon.
Père seetloo na nag bu ko tàngal.
ka tontu sax da ko woo, nee na.
Waaw, non non,
Bul tàngal père seetloo na sànq.
Ki ka tontu nee na.
bu ko may buzz, non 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 non.
Question sur liggéeyu ndey.
Ah waaw.
Seen Serigne Cheikh Fall.
Am wallahi daa bëggoon nu dégg ko. Buzz la doon wut.
Ah, kon Mactar duñ ko may
Buzz lay wët.
Tur la doon wut.
surtout ci
Léegi tudd nga turam, ñun
Niveau yi la, niveau yi la.
banaa ko.
ñaa ngi koy woo naan ko Matar Gueye nangam nangam. Yu mel noonu, comme yow amoo courage dugg tontu, du mën a tudd.
Waa léegi xoolal université
Mais wóolu ko woon ne du tontu.
Non, il faut nga mën télé.
du waaw.
Da ngay mën télé. Am na ñu lay woo pour nga tudd seen tur pour nu am buzz.
Papa, question sax la laaj, ma laaj leen ko.
Mais
Léegi moom xam naa est-ce que connexion jeexul comme Sen TV l'officiel lay seetaan.
Possible.
Xam naa daa tëdd wala nelaw dugg ko rek
Possible, almost possible.
nelaw dugg ci lu mel ni ba pare di nelaw.
day am xam nga voilà mi ngi noonu, yooyu yëpp lu koy dal la. Bu tontoo rek dina daal di neex, mais kii di université du mariage dafa wax lu am solo, xaamal lire ko rek ñu bàyyi message yi.
Du tontu jamais, du tontu.
Nee na Serigne Cheikh Fall Baye Góor wax na ni kër gu ma yendu wax la borom kër ga nu ndeyam daan sëyee. Serigne Bara laaj nañ ko nañu nay nañ ko wëliw ak liggéeyu ndey bu gën. Mu tontu ne ku ndeyam liggéeyul du tase ak wëliw ba mu koy ñaanal.
Ndeye ko liggéey. Liggéey. Mu ngoog. Jeex na.
Waaw, kon lu am la, on attend vos arguments.
Ndeysaan.
Donc ñoom ñëpp ñu ngi wax seen ay xalaat ak yooyu. Wolof gee méttee tax mënuma ko lire sax correctement.
Dëgg la.
C'est bien.
Papa, dégg nga lii ci solution, waaye apparemment waajur yi ñoo am tort, ñoo commencé jeng ndax bii surtout fu jamono toll. Lu ci sa solution?
Sama solution mooy li mu sañ man day sañuma ko.
Ay papa, dama wax nii rek.
Li faama ñeme man day ñeme ñu ma ko.
Faama am nga problème.
Li mu ñeme yàbb ci aw làmmiñam man day ñemewuma ko.
Ya.
Papa, muy lan?
Lu faama wax.
Lan laa wax lu garaaw?
Te yéen sëriñ si ñi ñam ci yaru mag ñu njëkk ñi ak ñi nga xam ne nangu nanu ak ñi nga xam ne daan nañu uufu ci seen luppu maam ak ñi nga xam ne daan nañ leen duma ay dumay teraanga ay dumay sekkare di la kaata ba sa lupp di dagg te doo ñemee jooy.
Waaw,
Dooni moom.
léegi lu ma wax
Xam nañ ne li mu ñeme man ñeme nu ma ko.
Ah.
dama ko teg ci jamonoy léegi, teg ci nag lii a jënd nit ñi.
Fii mu ne
Loolu am.
Ak jeng rek, xaalis ak jeng, waaw.
Man daal Non, nanguwul maa déglu.
Waaw papa nag, boo ma bëggee jaxase ak sëriñ si. Kilifa yi.
Waaw, léegi waxal, waaw, léegi waaw.
Léegi ñu ngi lay déglu, non,
Mais soo bàyyi woon ma daaneel, ndax li nga wax dafa rëy te yaa ko wax.
Mais papa, bul wax.
Mais yaa ko wax, waxoo ko.
Mais rëyul.
Nii ma de.
Waaw, d'accord, mais waxuloo ko.
Bu mu la jaay de.
Waaw, dama ne.
Nga ne way jur yi.
Dama ne est-ce que.
Déedéet, li nga wax Na ngeen ko capturer, ngeen téye ko, denc ko.
waxtaane.
Waajur yi dañuy jëndee doom ndax alal.
Léegi replay li. Dama ne papa, xoolal bii ci jamono léegi.
Léegi replay ko.
Replay ko.
Ma ne waajur yi dañuy jëndee doom alal, jël alal teg ko ci kaw doom ndax alal la ko jar.
Kese.
Fii daal
léegi papa, waxal ci loolu.
maa ko wax man bu ko ba sëñ bi woo ma, ma tontu la.
Waaw, léegi papa, Léegi waxal ci loolu. Jërëjëf.
Non, mënuma wax.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Mënuma wax.
Jërëjëf Père Seck.
Waaw, damay ñaan Yàlla rek, Yàlla jëlee ma fii ci jàmm te histoire bañ a am, bakkan bañ a tëdd.
El Hadj Mbaye, yaa wax.
Ndax je ne peux pas vivre dans ces conditions.
Yow mi dem màkk ba ñëw, yaa wax
Waaw, barke borom Touba.
Père Seck, nañ ko déglu mu wax.
Ndax je ne suis pas à l'aise.
Waaw, d'accord, on
Man dama lay déglu.
Mettez-vous à l'aise.
J'écoute attentivement.
Qui vous a empêché de parler, monsieur Fall?
Vous.
Moi-même?
Vous.
Non.
Ba Père Seck, léegi nañ ko may.
J'ai apporté mes suggestions sur laquelle je dois participer sur cette émission-là.
D'accord.
On t'a jamais contraint de participer.
D'accord, léegi maintenant c'est son temps d'antenne. Ñu déglu
Mais il faut me laisser le temps de m'exprimer quand même.
D'accord, Père, on t'écoute.
Allez, vous êtes libre, monsieur Fall. Vous êtes libre, Vous êtes libre de la faire.
Hein? Bon, parce que moi, je vous laisse en toute liberté.
Mamadou Correa depuis Nouakchott, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Je vous la
Quand même.
Papa, on t'écoute. Waa Nouakchott sax ñu ngi lay déglu.
Wallaay, Mauritanie. Cheikh Mbaye mi fa la nekk. Ndeysaan.
Papa, ñu ngi lay déglu.
Non, moom DJ la.
Waaw, moo tax mi ngi animé.
Waaw, Buzz, buzz la Buzz.
DJ nag, yaa ngi animé nag. Waaw. Yow continuer. Dëgg Te yow kenn buzz sa kanam.
DJ la. Ah tamit. Booba xam nga DJ Non, quand même.
Xam naa DJ.
Ah si.
Moo tax Papa, doxalal.
Léeg-léeg nu langaamu ci man. Tooñ ma pour am buzz.
Ma xam loolu. Ci lay langaamu.
Wala pour bëgg nu TikTok la.
Ma xam loolu.
Moom damaa nangu bu yàgg.
Moo tax papa doxalal.
Mame Balla bu leen TikTok de. Am na ñoo xam ne bul ma boole ak ñoom image di la di ma TikTok. Mame Balla, maa la ñaan loolu. Mame Balla.
Waaw, d'accord papa, ñu ngi lay déglu.
Xam nga Mame Balla ak a baax.
Wallaay xawma ko.
Nee na ma yaa tax nu jël ma yóbbu ma fan kaan Coupe d'Afrique.
Coupe d'Afrique, ah, Mame Balla Mbow, ah.
Ah tamit Mame Balla Mbow sama doom. Mame Balla, le meilleur tiktoker.
Dëgg la.
Kon yaa ngi tigga ko.
Ah, xewiwul.
Waay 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 waay.
Papa, foog naa xale yi roppi nañ ko de.
Ah.
Jamono ji borom réew mi xew de.
Kuy borom réew mi?
Mooy kooku di wax may ma 2 minutes ci sa temps. Le meilleur tiktoker.
Non, du ma xaw ma.
Ñoom Fallou.
Ki naan may ma 2 minutes ci sa temps.
Waaw.
Borom réew mi.
Waaw.
Xaw ma.
Daf mel ni Mame Balla xewee na nag.
Xew na de.
Ah, de moom laa xam. Dama ko bëgg ndax Mame Balla. Mame Ballaay sax.
Moo la tig.
Macha Allah, léegi papa, ñu ngi lay déglu sa solution.
Mame Balla
Ba ko mu yeggale.
Waaw, ruube nan ma ba fii mu ne.
Kon nekkal ba sa inspiration
Liñ ci bëggoon am nan ko.
Léegi Léegi papa, lu ñu dese ci waxtu bëriwul te xoolal kii di Ibrahima Ali Djigo nee na émission bi neex na waaye papa la àndal, comme nañ la jox sa temps d'antenne nga wax.
Waaw. Non, joxuñu ma temps d'antenne.
Léegi waxal yow la ñuy déglu sa solution ndax ñëpp joxe nañ solution.
Bougane.
Acca papa.
Man kay li may ñaan rek mooy Yàlla yóbbu ma foo xam ne damay nekk à l'aise, damay toog, damay waxtaan, nekk à l'aise, ndax man suñuy wax du ma leen ruube.
Léegi waajur yi nag. Mais papa, fii nag jox nañ la l'aise nag.
Non. Non, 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 je ne suis pas à l'aise.
Ah oui, vraiment.
Man waxuma dara. Kii sax moo ko wax.
Waaw, d'accord.
Man je dérange.
Nu waa ji tudd.
Léegi dafa ne nañ la daf la Waaw, on t'écoute.
Waaw, wax na dëgg. Waaw, mais
Ku ko defee tooge boor.
Waaw, léegi ñu Père Seck nag nañ ko déglu.
Non, yow ak na commencé ci yow.
Nañ déglu. Aïcha. D'accord.
Na commencé ci yow.
D'accord.
Sofia daawu ko defee nii de.
Dëgg la.
Daan na am nu mu koy defee nag. Daa waaw, am na caay-caay, may caay-caayam demul ci may wax loo xam ne xam na ne njëriñu àdduna la mu di ma interrompre.
Ñu ngi lay déglu.
Non, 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 Sofia demewutoon noonu. Waaw, doo noonu. Li mu wax man ñemewuma ko. Nee naa leen donte konte sax ak ndëggte dafa nekk ci waajur, na ma Yàlla baal, man ñemewuma ko encouragé ngir di may doole ndaw yiy jóg, di leen may fit. Jeng gi ak jàdd gi ak ndëngte gi ak ayib gi ci kilifa yi la ak waajur yi. Laa ilaha.